Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu. Ñu fas yéene ñëw ci xibaar yi nga xam ne moo gën a fës Sénégal ci semaine bi. Soxna Jaara, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la dalal ci biir xibaar.
Ah, jaajëfal nañ la, sëñ Daouda, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi. Fas yéene leen dëgmal li nga xamante ni moo jot a fës ci xibaar yi xew ci semaine bi.
Soxna Jaara, li gën a fës semaine bi bokk na ci mbiru kilifa mi nga xam ne dañ ko toppee ci mbirum jaayum passeport boo xam ne daana ko jaaduwul, Soxna Jaara Buso.
Waaw, kilifa nag, ku ne xam na ne dig tegoon na ko loxo ginnaaw bañ ko tegee ci ay tuuma yi nga xamante ni bokk na ci luy wàllum trafic visa ak passeport diplomatique ak escroquerie, li ñu Libération xamal. Waaye nag Quotidien mag ñi xamal ne lañ ko mujjee toppee rek ci charge yooyu moo di escroquerie. Ki nga xamante ni nag moo di Thierno Yaya Thierno bi nga xamante ni moom la sekkaloon mbir ma, moo ngi koy topp ci li somme bi nga xamante ni toll na ci 4 millions 500. Kilifa nag, parquet mujjee nañ ko defeere fi nga xamante ni moo di ca parquet ba.
Ginnaaw loolu, Soxna Jaara Buso, ki nga xam ne moom mooy Simon, daanaka ñu gën ko xam ci Y'en a marre, moom tamit ba léegi daanaka yoon teg na ko loxo ci mbirum passeport, daanaka mu doon mbir mu doy waar lool.
Waaw, Simon moom it ñu ñuy xëy di xamal nañu dig teg na ko loxo ginnaaw kilifa. Moom it ñu ngi koy toppee ci wàllum jaayum passeport. Ñi xamal ne dañ ko dafa jaay ki nga xamante ni moo tudd Thierno Amadou Diallo passeport français ci somme bu toll ci 2 millions de francs CFA.
Ginnaaw loolu, Soxna Jaara, bu nu fa jógee dañuy dem dëkk bi nga xam ne moom mooy Maroc. Doomi réew mi ne fa am jafe-jafe ne ci aéroport bi ngir ñibbi Sénégal ndax problème mu laissez-passer, Soxna Jaara Buso.
Waaw, ba fi ñuy waxee yow nii, sénégalais yooyu ca Maroc ña nga ca frontière ba toog, ndax nee nañ ñoom dañoo war a ñibbi si Sénégal, waaye nag dañoo am jafe-jafe ci wàllum li nga xamante ni moo di laissez-passer ba. Ñoom nag nee nañ bindoon nañu consulat ba am na 15 jours ngir ñu yónnee leen seen laissez-passer ngir ñu mën a dugg seen réew. Waaye nag police Maroc ba lañ leen jot a wax, nee nañ ñoom gisuñu laissez-passer ya, maanaam consulat ba envoyé wu leen laissez-passer yooyu ngir ñu mën leen a bàyyi ñu jël seen i vol. Ba fi ñuy wax ak yow nii, ña nga toog foofu ak seen i njàqare di wut ku leen dimbali ci seen jafe-jafe yooyu.
Soxna Jaara, loolu bokk na ci xibaar yi gën a fës fii si xam ni moom mooy Sénégal. Mu doon xibaar yoo xam ni daan na ko semaine bu ne danañ fi daje ngir mën ko jox ñi nga xam ne auditeur Ummik TV. Soxna Jaara, lan mooy sa dernier, lan ngay tàggoo?
Ah, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje ci semaine bi, fas yéene leen indil ay leeral ci lépp li nga xamante ni xibaar la yu rot fii ci suñu réew.